Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw sëñ Mbay, ñu ngi lay nuyu di la ziar waay, nuyu waa groupe bi yëpp. Waa gars yi de man dangay léeg-léeg dangay jaaxle ci yenn laaj yi. Xam nga laaj ne ñan ñooy sufiyanke yi ba noppi daat cee toftal ne est-ce que julli seen gannaaw dagan na. Xam nga loolu boo toftalee ñaari laaj li mooy wone ne kon yow li nga jàpp ci nit yi sa sufiyanke yi avant ngay laaj sax mooy duñu nit ñu jaar ci yoon, maanaam c'est-à-dire ñooñu moom sànku nañ ba pare, sànku nañ ba pare. Su boobaa nag, su boobaa laaj bu njëkk bi ban maanaa la am, loolu dañ koy dangay am jaaxle boobu. Mooy su fekkee ne yow yaa ngi am sikki sàkk naan est-ce que julli si seen gannaaw dagan na, mooy yow am xam nga leen ay boo leen xamee lu waral laaj bi, lu waral laaj bi ci boppam. Beneen bi waa ji tontu tamit moom kenn xamul li mu wax lan la, maanaam 5 minute la tontu laaj bi ba tey man comprendre ba lu mu wax, c'est-à-dire ba tey waxagul day julli ci gannaaw wala dootul du day julli ci gannaaw kooku wala dootul du julli ci gannaaw sufiyanke boobu. Ndax waa ji def ne ko ñaari mbir: su fekkee dama dugg ci benn jàkk ñu won ma diw, ma ne di xam ne diw mais ab sufiyanke la, est-ce que danaa julli ci gannaawam? Loolu la ko journaliste bi wax. Beneen bi, su fekkee dama dugg ci benn jàkk xawma ba xam ñii ay sufiyanke lañ wala déet, est-ce que dana dagan ma julli? Ñaar yooyu la journaliste bi laaj. Léegi nag moom tontu gi yëpp dafa dellu ca ay tasawuf mooy lan, nee nañ lii mooy taarif tasawuf, jóge fa waaw ñoom dañoo tàqalikoo ay firaq lañ, am na ñoo xam ne dañuy tawassul, ñii dañuy xawma lan, dañuy dem ziyaare ay bàmmeel. Waxa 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 wax ba pare ba ca fin ba nag mu ne léegi maanaam soo duggee ab dëkk xamoo ba xam kiy jiite nii sufiyanke la wala déet, da ngay xool lan mooy cosaanu dëkk ba, est-ce que fii waa ahlu sunna ñoo fi dëkk wala déet. Su fekkee waa ahlu sunna ñoo fi dëkk nga julli ak ñoom. Su fekkee ay sufiyanke lañ nag bul julli, loolu waxu ko, mu continuer. Waaw, su fekkee da nga xam ne nag ñii nag ay xubuuri yoon lañu, ay nangam lañu, léegi nag su boobaa na nga laaj rek la wax. Léegi boo laajee ñun la ay sufiyanke la, lan ngay def? Loolu waxu ko. Kon nañ xam ne laaj bi moom ci boppam tontuwu ko te kenn xamul lu mu wax ba tey. Waaw, 5 minute daal wax na ko moom, mais maanaam ba tey laaj bi ci boppam moom tontuwu ko. Waaw, kenn xamul lu mu wax, man de xaw ma lu mu wax lan la man. Waaw, waaye nag jëmmi sax jéem ko tontu loolu ak yabaate la, jëmmi jéem ko tontu di fexe loolu yabaate la. Ka ko laaj nag moo gën a yabaate ñëpp moom. Waaw, asalaamaaleykum sëñ Mbaye. Ah sëñ Mbaye, affaire dafa doy waar de, man de léeg-léeg damay xaw a jaaxle torop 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 torop. Léeg-léeg booy góorgóorlu di jéem a liir tuuti tuuti, di déglu yeneen côté yi ñuy wax, c'est-à-dire da nga naan ñi dañoo tooñ xam-xam, c'est-à-dire dañu jéemuta liir sax li nga xam ne moom mooy mbir yi dëgg-dëgg, c'est-à-dire dañuy li nit ñi daan yuuxu di wax, loolu la ñuy yuuxu di wax ba léegi nii. Waaw, daanaka li ñuy wax tanewuñ ci kenn, ñeme Yàlla képp képp moo leen di jàpp léeg-léeg ci ay magu jëmm, ay borom xam-xam, ay kii, daanaka yitte ji ñu war a jox mbir mi dëgg-dëgg ba mën koo peeg wala mën cee wax dëgg-dëgg, loolu amu ci saraxatan. Doy na waar daal, doy na waar. Waaw, day jël ay àtte rek di sànni noonu. Loolu ci wor xam-xam ci la bokk. Du kii loolu maanaam dafay metti ci xolu ki nga xam ne daal maanaam daal mi ngi bëgg a xam dëgg, dañ koy tooñ jox ko loo xam ne du ay dëgg-dëgg mbir yi dëgg-dëgg. Wallaay tasawuf ak bépp kuréel bu mënti doon, amul benn kuréel boo xam ne dafa dañ ci ay njuumte wala ay dérapage yu am ci biir mbir bi. Loolu du tasawuf kese, du salafiste kese, loolu kuréel yépp ñoom ñoo am loolu, ñoo am lu baax am lu bon, am ñu ci jaar yoon am ñu ci jàdd, loolu kuréel yépp la am. Waaw, waaye gars yi nag ni ñuy xamlee mbir yi, maanaam ngay xam ne daanaka ils n'ont rien compris, maanaam dara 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 xamuñu ko ci mbir mi. Ni seen bàyyi daan yuuxoo di wax ne affaire baaxul, noonu lay yuuxoo rek. Warisnaaha min al abai qidman wa in mitna nu warisuha al banina, loolu rek moo am ci mbir mi. Mais.
Yàlla xam ne bu ñuy liir dëgg-dëgg, di seetantal dëgg-dëgg, di am ragal Yàlla dëgg-dëgg mbir mi, danañ am beneen discours bu dul discours yi may dégg nii ci moo xam ci télé bi, ci WhatsApp bi, ci YouTube bi, ci yu manti doon. Loolu maanaam taxaw ci benn kuréel la di xeex beneen bi. Loo man ci màbbal ko rek ci wax ju ñaaw ak wax joo xam ne dafay déstabiliser doomu aadama yi nga def ko. Xam nga loolu moom du xam-xam, du Yàlla, du yonent, du sunna, du alquran, du dara. Waaw, moo tax xam naa ne bu ñu paree ci imtixaan yi danañ dugg wax ci wàllu ay mbir yu mel noonu ci wàllu tasawuf, ay futuxaatul makkiya ak ñoom Ibnu Arabi ak Xallaaj ak gaa yooyu, pour gaa yi xam ne maanaam ñu bare bari daal daanaka dañuy tooñ rek, dañuy tooñ xam-xam ci boppam, tooñ dëgg. Waaw, doy na war daal.